Lu la bett mën la. Youssou Ndour da koo fekk mu concentré wu di way, surprise da xamul woon ne day ñëw, du dagg ay wayam. Mais kaa bi lan la? Waa léegi Wally Seck warta bokk ak ay ñoom Baxaw seen Baxaw mi nga xam ne def na plus de 25 ans de carrière d'Abrens. Baxaw artiste bu mag la di, mais garab ci kaw lay fekkante. Bàyyi leen ay détail, détail baaxul. Wax jéem leen ngeen pousse a Wally mu jéem a egg fi Youssou Ndour egg, te ngeen may ndayu nit ñu jàmm. Youssou Ndour du moroomu xale, du moroomu Youssou Ndour, c'est le meilleur, c'est le monument. Kooku waroo leen koo tudd di ci teg beneen waykat. Arrêté leen. Bu ngeen di polémique, ngeen polémique ak seen moroom. Est-ce que yéen a ngi dégg? Nit ñi nag dañoo sonn, te fi mu tollu janvier la ñu nekk. Instant bi tubaarikàlla ñu ngi reesal suñuy ginaar, taluñu benn détail. May leen ndayu nit ñu jàmm. Bëgg ngeen ay détail, bëgg ngeen ay coow. Youssou Ndour boo ko tuddee da nga ciy teg ay Michael Jackson, da nga ciy teg ay Phil Collins. Youssou Ndour boo ko tuddee da nga ciy teg tubaarikàlla ay Angélique Kidjo, ay Koffi Olomide, ay Papa We. Ñooñu ngay tëkkaleeg ay Youssou Ndour, ay Lokua Kanza. Yaa ngi dégg? Wally li ko dese bari na, na liggéey ba ci kanam. Te lii amul dara lu ñaaw, parce que Youssou Ndour accueillir na ko accueillir bu rafet. Nee na ko sa carte d'identité papa yi mën nga ko jox, maa ko téye ba tey. Wax lu rafet. Yaa ngi dégg? Ne ko sa xol dafa rafet. Mais léegi yéen lan ngeen bëgg? Lan ngeen bëgg? Mënoo leen a bàyyi fu amul détail ngeen def détail. Man je n'ai rien voir de grave. Damaa defe ne peut-être da ngeen a aniyewu wala ñenn ñi am envie mballu. Vraiment ku ci am envie mballu, demal nga jël savon nga mballu au calme, te ngeen may ndayu nit ñi jàmm, parce que sonn nañ. Ñi am envie masturbé wu, nañ dem masturbé wu au calme, te ngeen may ñu jàmm, parce que trop c'est trop. Est-ce que yéen a ngi dégg? Fii humiliation amu fi. Bëgg ngeen détail, bëgg ngeen polémique, lii du polémique. Wally bu yéegee seenu Youssou Ndour, loolu fierté Wally la, parce que seenu Youssou Ndour nekkul n'importe qui ku fay yéeg, parce que c'est le roi, c'est le meilleur. Doo ko tudd nga di ci teg keneen. Xam naa Youssou Ndour lekk na coow de. Youssou Ndour lu mu laal gëj ngeen koo tudd, mais fi mu toll nii génn na, waaye moom it xawma ko jaay costume bi. Waaye Youssou Ndour ku ko solal ay ba paa naa super étoile, ku ko solal costume bi. Waaye ma ñëw, kan moo habillé papa naa super étoile nag? Nit ewa xaama yokk son. Waaw, léegi yaa ngi dégg, bu loolu lépp weesoo, kan moo ko habillé léegi? Est-ce que yéen kan moo ko, kan la? Zo Balde. Xoole kii naan costume bi comme carte Afrique. Est-ce que yéen a ngi dégg? Wuy leen ma, arrêté leen, fii amul polémique. Est-ce que yéen a ngi dégg? Arrêté leen, fii amul benn détail, fii amul benn détail. Yéen da ngeen, est-ce que xam ngeen yéen yéen a sonal Wally? Yéen yéen a sonal Wally de, yéen yéen a sonal Wally, parce que bu ngeen di wax, da ngeen di wax loo xam dafa jar détail. Youssou Ndour doo ko tudd nga di ci teg kenn, c'est le meilleur. Wally dabagal Youssou Ndour day liggéey ba ci kanam. Xale la, ñaanal leen ko, mu ngi ci yoonam. Mais yii nii ngeen di def amul benn sens. Youssou Ndour bu ko neexul woon Wally du fa yéeg, bu neexul woon Bouba Ndour Wally du fa yéeg. Ñoom réeroo wuñu de, yéen yéen a xamul ni mu demee. Réeroo wuñu. Youssou Ndour nee na leen keroog bi Thione Seck gaañoo moom la njëkk a woo. Déggoo nee na ay carte d'identité Thione Seck ak passeport am moom moo ko yor. Nee na moom lañ ko yëkkati jox ko. Kon nag du ngeen noppalu. Wally buy dem kër Youssou Ndour du leen tàggu de, bu koy wax ay projet du leen tàggu de, buy wax ak moom téléphone du leen tàggu. Yéen seen rek ngeen gis surprise lu la bett mën la. Lii fii amul benn détail, lii da ngeen cee war a kontaan. Wally ñëw seenu le grand, le meilleur des meilleurs, jàng ci. Youssou Ndour li ko Yàlla may may ko woykat Sénégal. Est-ce que yéen a ngi dégg?
Si quelqu'un te dépasse, porte son sac. Youssou Ndour waroo leen koo tudd di ci teg keneen, parce que yéen da ngeen a yabaate. Ki def Grammy Award, ki def featuring yu mag a mag yi, ay Phil Collins, yaa ngi dégg, ay Marie Chéri, way ay CAN 98, dëbb monde entier bi, Amérique, États-Unis, partout dans le monde. Da ngay dugg sax bus, dégg ñu naan beaucoup de sentiment, xaw ma la nag la nag la nag la. Yaa ngi dégg, da ngay dugg ci supermarket di dégg ñu naan bul ma seen, bul ma gis may di dox. Yaa di yooyu noonu, kooku ngeen koy tëkkale, ngeen koy tudd, ngeen di tudd keneen. Jox leen respect Youssou Ndour, jox leen ko respect, parce que lii ngeen koy def mérité wu ko. Ah, way coupe du monde, coupe du monde 98, jox leen ko cëram. Moomul lii, kii monument la, kii dafa mérité ordre de mérite, kii dañ ko war a tudde dara ci réew mi, kii dañ ko war a tudde lu rëy ci réew mi, parce que lim defal Sénégal, waykat defalagu ko Sénégal. Waali nag suñu mag la, suñu lépp la, mu ngi ci tànk yi, ñaanal leen ko, ñaanal leen ko, moo gën. Seen bi amul benn détail. Popet, defal demande. Popet, ani sa demande? Gisuma sa demande, Popet.
Waaw Rox, da nga def.
Waaw Popet, ci loo ne, surtout sangoone biram jigéen.
Non, damaa nekk ki naqar.
Lu xew? Lan la? Ah Popet. Mazor Ndiaye, Popet, ban naqar nga nekk? Popet, waa Popet, doo bisa micro, ban naqar la? Kan la ku dee?
Xaaral, xale yi lay bañ, xaaral.
Waa mbaa jàmm la? Penda Saw rabu pëli Demba Caam LR. Yéen a ngi dégg comme Popet ubbeegul micro am, kon ñëw leen avancé ba keroog muy.
Maa ngi ñëw ki ñi nay ñooy day bañ ñu def fi buri, moo tax ma lay dérange. Xaaral, maa ngi ñëw.
Est-ce que yéen a ngi dégg? Youssou Ndour monument la, Youssou Ndour c'est le meilleur. Maa ngi nii Seydina Mandione Laye. Youssou Ndour waroo leen koo tudd ngeen ciy teg keneen. Bàyyi leen seen bëri détail, bàyyi leen bëri seen polémique yi. Gis ngeen yéen ñi ànd ak artistes yi, yéen yéenay utal artistes yi ay noon. Yaa ngi dégg, yéen ñi ànd ak artistes yéen yéenay utal artistes yi ay noon. Wally Seck, bu ngeen ko bëggee jàppale leen ko mu am cadre bu baax, am ñu baax ñu ko cadré, am ñu ko mën a conseiller, am ñoo xam ne dañ koy liggéeyal pour mu egg fi Youssou Ndour egg. Wax ji loolu la, mais détails yi apporté lu ko dara. Mënoo leen a fexe ba jël Wally Seck di ko concurrence ak Youssou Ndour, parce que c'est impossible. Mënuñu ne du loolu, demul sax ba di ko jege. Est-ce que yaa ngi dégg? Na liggéeyaat ba ci kanam. Youssou Ndour boo ko tuddee doo ci teg keneen, ay Michael Jackson nga ciy teg. Dégg nga, am leen respect tuuti. Yii ngeen di def di indi ay polémique naan dafa war a daa war a wàcc ñi yëg. Waa léegi Wally Seck dafa war a bokk ak ñoom Baxaw da Brens. Baxaw da Brens dafa toj Sénégal, def na plus de 20 ans de carrière, mook ay frère am, ñoom ñoo doon ànd doon rap ay temps Black Mbooloo, yaa ngi dégg, ay temps Rapadio. Kon Baxaw bu bokkee Wally Sène war na ñoo mën a bokk seen, parce que Baxaw artiste international la. C'est quoi le problème? Ba pare nekk producteur, ba pare am na way yu bari yu Viviane di way, Baxaw moo ko bind. Adiouza am na way yu bari yoo xam ne Baxaw moo ko bind. Baxaw c'est le meilleur temps daara ji la ak yépp. Yéen a def ci bopp Wally loo xam ne loolu nekkagul ci Wally. Bàyyi leen ko mu dem liggéey ba ca, mais yii nii ngeen koy dugal ci boppam, di ko wutal ay noon, di ko teg ko foo xamante ne yéen Wally Seck déjà affaire kii boobu rek mu doon def, affaire genre dix dooram boobu rek, pour ngeen defaral ko ay t-shirt, ngeen jaayal ko CD yi sax, da ngeen koo échec. Parce que yéen Wally tey nu mu mel yéen la, parce que yéen yéenay dugal yoo xam ne ci boppam.
Yéen a koy teg foo xam ne ci boppam yéen a koy jël di ko jéem a comparer ak ay Youssou Ndour. Léegi moom yooyu noonu da koy gëm, moom day foog ne yooyu réalité la te waxoo leen Wally dëgg. Arrêté leen te ngeen jàppale ko. Yéen déjà rek, yéen ñi ànd ak Wally rek, yéen da ngeen a échec. Xam ngeen fan ngeen échecé? Bi mu amee affaire genre CDM yooyu mu doon jaay, xaw ma nu mu tudd, affaire Dix d'or la, xaw ma nu mu tudd, whatever whatever, xaw ma nu mu tudd, genre truc yooyu am na daal lu mu fi xewaloon ba ñuy wër di jaay CD yi ak genre truc yooyu. Nu mu tudd affaire bi ñu doon wër doon jaay CD yi naan dem leen xaw ma ci Amazon, genre truc yooyu. Wax leen ma tur bi nu mu tuddati. Waa léegi mbay si bu meree Wally na jàkkaarloog Wally wax ko ko, ñun suñu yoon nekk si tam bàyyi wax ji muy wër-wëraan. Bu ko Wally tooñee na wax ne Wally moo ko tooñ wala nii, mais man gisuma ne Ndiolé da koo def dara. Waaw, moom nag bu fekkee ñemewul lu muy wax di wër-wëraan sama mag jooju, da ngeen leen di seetaan. Affaire Dix d'or yi, déjà bi Wally amee affaire Dix d'oram rek, yéen ñi ngeen xam da ngeen a encadré Wally, da ngeen ko échec. Man foofu laa xam ne vous étiez des feignants, foofu laa xam ne ay feñak ngeen. À part ànd ak Wally, lu xeeree ngi lu wow kong ngi nii, maar yaa mën yaa ëpp doole, daal di Dolce Gabbana la, veste bi Ralph Lauren la. Bu dul loolu mënoo leen ko ci moom, parce que affaire disque d'or bi, pub bi dafa échec, jaay bi dafa échec, mu am désordonné, vote yi échec, lépp ngeen échec, lépp lépp ngeen échec, parce que maîtriser woon loon loolu. Te ñi ko maîtriser dëgg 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 xajaloo leen pour ñu ñëw jàppale Wally. Déjà maanaam da ngeen di siis ñi nga xam ne ñoo am ñetti M yi, MM yi mën mokkal maîtriser, ñi ko def dëgg ñooñu jegewuñu Wally, te ñooñu buñ bëggee ñëw jàppale Wally, yéen du ngeen leen may espace pour ñoom ñu ñëw. Promotion bi des na fi ngeen toog ngeen di toog ba pare. Man je ne comprends plus. Bu dee affaire boobu rek ngeen échec, kon du yéen yéenay ñëw di toog di tudd Youssou Ndour, di tudd Wally. Jàppale leen ko mu egg fi Youssou Ndour egg, parce que Youssou Ndour fi mu egg nii, ay professionnel ñoom ñoo ko fa eggale. Youssou Ndour boo xoolee orchestre am na ay Camerounais, ay awukatu Camerounais, malien, genre truc yooyu moom moo ko fi njëkk a indi, parce que international la, am na ay tubaab yu koy liggéeyal. Yow mi naan bàyyil Wally, sa sarab nday damay katt kattee sa lëfal nday, yow moomu Kumba, Kumba Rasul, damay toj sa cottu nday. Est-ce que yaa ngi may dégg? Tojal sa cottu nday nga génn sama live ci biti mu naan bàyyil Wally. Est-ce que yaa ngi may dégg? Waaw kay, man seen yëfu saytaane yooyu ngeen nekk, man nekkuma ci, dégg ngeen? May toj sa cottu ndey léegi, saytaane xaraam yi ngeen doon, doomu xaraam yi. Waaw, yéenay indi détails yi, yéenay jaxase, yéenay def lépp. Mais Youssou Ndour mu invité Wally, gisuma ci benn détail ba tax ngeen ci indi ay détail, parce que accueillir na ko ni mu ko accueillir. Te Wally boo xoolee kanamam kontaan ngay gis ak mbégte. Yaa ngi dégg? Wanewu fa benn geste boo xam ne dalay wan ne kii mer na wala dara. Waaw, dafa reetaan kaf ak moom way ba ne ko ñëwal aditu xaw ma fan arena bi ma ñëw daal lay sot. Kon léegi lan la? Kon léegi loo foofu noonu, est-ce que détail am na fa? Détail amu fa. Bëgg ngeen détail, bëgg ngeen coow, dee leen dugal coow ci entre ñaari nit ñu am coow. Youssou Wally, Youssou Ndour mi ngeen bëgg a jël di ko dóor ci kaw Wally, est-ce que yaa ngi dégg? Wala Wally mi ngeen jël di ko dóor ci kaw Youssou Ndour naan lii wala laa, fii coow amu fi. Naan Youssou Ndour da koo humilier, fii humiliation amu fi. Ndax bi mu ñëwee dugal nañ ko, jox nañ ko micro public bi, ñëpp tàcc nañ ko. Léegi yéen lan ngeen bëggati? Lan? Wala yéen da ngeen a bëggoon Youssou Ndour wàcc seen bàyyi fa Wally? Non, man dama choqué wu, je dis jamais vu ça. Mais sénégalais yi tamit, mais tamit on est en 2025. Monde bi mu ngi leen fi bàyyi, yéen a ngi tardé, jéem leen a évoluer tuuti. Seen xel mii jéem leen koo tuuti ngeen évoluer te ngeen bàyyi détail. Bëgg ngeen ay détail, sénégalais fu mu tardé détail ko fa tardé. Das ist ganz Kindergarten, das ist gar nichts, lii du dara. Dara ñaawul, ñu bëgg koo ñaawal nii. Ah vraiment, I am shocking. I am shocking. Léegi way nañ mosso nangul ndogal bi.
Wally Seck am na fu mu koy waxee naan ko nangul dogal bi. Léegi loolu suba suba nga gis, xoolal, ñu dagg ko ne ah, dégg ngeen Wally Seck nee na ko père nangul dogal bi. Yooyu la ñuy jël harmoniser ko, tourner ko, naan yaa dégg li ko Wally Seck wax, nee na ko père nangul dogal bi. Te pourtant Wally Seck ci mosso nangul dogal bi la duggee. Te am na fu Wally naan ko nangul dogal bi. Léegi loolu bu subaa ngeen gis am ko ko dagg ne ko ah, yaa dégg li mu wax Youssou Ndour, nee na ko père nangul dogal bi, teel a nangu day yombali dóor. Fii nee na ko gis nga fii wax la, fii Wally da koo tontu. Sénégalais yooyu lañ bëgg. Ah, commencé nañ ko, waa baax na. Kon xam nga ne maa maîtriser kon sénégalais yi, man yëguma ni sax ne ñoom commencé nañ ko, te xam naa ne fa lañ jëm. Dama leen a xam. Te pourtant morceau bi nangul dogal bi la. Léegi dañ koy jël suba polémique ko naan xoolal fii da koy jox loxo mu bañ. Dégg nga li ko Wally Seck nee na ko nangul dogal bi. Ah, commencé nañ ko, waaw kon neex na. Xam nga man gisuma vidéo bi, barki Seydina Muhammad gisuma vidéo bi. Te man loolu bi ma déggee rek musique bi rak cak laa ne lii dinañ ko dagg def ko détail. Ma gestooti tamit seeni tam Ndeye Gueye mu def ay xefu lëppaalëp. Ndeye Gueye tam mu ngay wax, xaw ma moom tam lu mer. Xam naa ne Wally tam coow li bu ko jigee tamit ma xam ne lii daal man ay man lii mbaa jàmm la di. Ay lay la lu he ah Wally de comme palaatu mis wi rek ku ne jël di dagg rek. Ay laa illallah, moom it rombati naa ko de, xaw ma nag lu mu mer. Ndeye Gueye def na ay xefu lëppaalëb de, mu ngay wax ay bal de, mu nga naan ña ko jegee ña ñu siis ak nangam sàngam ak ñi. Non man dama jot dama. Waa léegi ngir Yàlla artiste yi nag, léegi yéen artistes yi nga xam ne dem ngeen ancien gloire jeexal ngeen. Waa léegi est-ce que toogul ñiy sëy ñu toog sëy seen sëy, ñi dem Fayland tubaarikàlla ñu dem kër ñoom Jibi Jóob fay toog fa. Yaa ngi dégg ñi dem tubaarikàlla tamit nag ngeen may nag nit ñi jàmm, parce que xam nga lu tax bu ngeen defee seen carrière ba mu jeex. Non, c'est que xam nga problème bi lan la. Non, carrière boo ko defee bu jeexee dangay dem toog nga tourner la page, nekk bàyyi leen soirée yi ngeen di yéeg di bëf. Soirée yi ngeen di yéeg te kenn du leen invité ngeen di bëf. Buñ la toroxalee yow yaa ko def. Nit ki bu la respecté dalay woo invité la. Fii ku la invité dalay jox micro. Mais invité wu ñu leen da ngeen di bëf. Am na artistes yoo xam ne bugguñu bëf. Boo ñëwee bëf du xoolal duñ la bàyyi nga yéeg parce que fa ñuy toll la. Waa léegi est-ce que du ngeen dem nag ngeen jaamu ji Yàlla, ñi dem rente retraite ñu dem retraite, bàyyi showbiz pour à vie, parce que coow li bari na. Parce que à la fin vous nous emmerdez, à la fin merde. Ah oui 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 oui, à la fin merde. C'est ça qui est ça. On est fatigué wesh. On est fatigué. Y a quoi? Y a quoi? Ñi dem nañ dem leen ngeen wutali seen bopp. Ñi dem retraite nañ dem immigré ji. Du dëgg bu ngeen may nit ñi jàmm, parce que tamit wax dëgg Yàlla Wally mënta jox ñëpp, Wally mënta teg ñëpp ci condition yi bien. Gis ngeen métier bu ngeen ci nekkee ba benn instant da ngeen koy bàyyi ngeen concentré wu ci leneen liggéey, wala boo ci nekkee muy neex nga investir. Mais wax dëgg Yàlla ay yéegaluñ maak, yéegal na maak, kii dàq na ma, parce que ku ñu yéegalul boo fa demee buñ la toroxalee yow yaa tooñ sa bopp. Man faal jëgg bi, man faal jéeri jondee la, man duma teg sama tànk fu ñu may toroxalee. Man bu ma naree teg sama tànk fu ñu may toroxalee wala fu ñu may minimiser duma fa teg sama tànk. Ku ma yëgalul duma dem, ku ma faalewut faalewu ma la, ku ma konte wut kontewu ma la. Bu dee nag loo xam ne da ngay jënd sa billet ñëw toog, ma xam ne fii sama doole ma fa yóbbu, jënd sama billet toog ambiance ba mu neex, bu ma paree ma dem sama yoon, mais du ma dem fu ñu may toroxalee. Ah, ni dangay am personnalité, ni dangay am fulla, ni dangay am fayda. Fulla ak fayda, personnalité bu deñee ci yow jeex na. Ni dangay xam li nga doon.
Ku ma bëggul bëgguma la, ku ma faalewul faale ma la, ku ma nuyul duma la nuyu. Duma dem fuñ ma woowewul, duma dem fuñ may toroxale, duma dem fuñ naan ma eh dégage, jamais de la vie. Man kenn duma dàq. Nit nag dangay am fulla, waaw, parce que boo de ay yëf ku yàgg ci ay loxo, loxo yuñ la téyee xam nga ko. Ay nit booy dem ci ñoom bay jékki saay ngay dem nga gis ay yeneen nga retiré wu ndànk toog. Foo xam ne danga daan dem ñu lay bàyyi, nga dem léegi ñu lay téyee ko ay kenn du la jox micro. Ah nga la nag tubaarikàlla nag boo amee fulla ak personnalité nag nga toog sa kër. Wax ji lii la, nga toog sa kër. Parce que fii Yàllaa ñu sàkk ñun ñëpp, te ku xëy Yàlla dina la jox loo lekk ak loo naan. Waaw, mais wax ji ngeen di génn nii ci micro yi naan toroxal nañ maak dàq nañ maak amul benn sens. Parce que ñi leen di dàq dañ leen koo sant. Yéen ñoom Amady ñi ngeen di wax ne ñoom dàq ñu leen de, yéen waalee leen dàq. Parce que ñoom dañ leen a jox ordre, te ki leen ko jox moom moo leen ko jox, moom moo leen jox ordre. Kon da ngeen di dem ci ba ci moom ne ko waa lu tax nga tere ñu seen bi, parce que ñoom ordre yi ñoom amuñu droit ñëw rek di téye nit ñi ci noonu. Il faut être très intelligente, da ngeen di yeewu tuuti. Ay Amady ak Baye Zal lu ngeen leen wax tooñ leen, parce que ñoom dàq ñu kenn, ñoom dañ leen a digal fañ teg dañ leen faa teg, ordre ba dañ leen koo jox, te ordre boobu buñ ko deful mën nañ cee ñàkk seen liggéey. Kon ñi ngeen di wax naan dañ leen a toroxal ak ñun ñëpp dàq ñu leen, yéen waalee leen dàq te ñemewoo leen a wax Waly ne ko lu tax nga tere ñu seen bi. Kon nag may leen ndayu nit ñi jàmm, ngeen dem ci Waly Seck ne ko waa lu tax léegi nga tere ñu sa seen bi, wax ji jeex tàkk, lii la, du leneen. Ah lii la, c'est ça qui est ça. Dëgg neexul te dëgg du romb nopp. Pour Mbaye Sy Ndiaye, Mbaye Sy Ndiaye nit ku baax la. Mbaye Sy moo ma yar, sama grand frère la. Mbaye Sy am na ñu bari ñu ñëw ci Waly moom moo leen fa indi. Pour yéen ñi di ko wax da ngeen koo xamul, mais Mbaye Sy nit ku baax la, moo ma yar, sama mag la. Seen kër fa laa doon fréquenté, seen kër am na xew yu fa am, man mii bokk naa ci hôtesse yi. Mais ñoom ay nit ñu baax lañ, seen papa baax bëgg njaboot muy Pa Mass Ndiaye. Tey ñu bari ay xaali mbay ak ñu bari buñ demee ca orchestre ba dem bay tukki bay dem di tëgg di ñëw, Yàlla ak Mbaye Sy la. Mbaye Sy melut noonu, loolu du jikkoom. Mbaye Sy Ndiaye ak a baax te généreuse. Yéen ñi naan dafa soxor, xamoo leen ko de, xaw ma nag lu xew, xaw ma lu mu jotee, xaw ma lan lañ ko def, mais loolu moom du jikkoom. Mbaye Sy nit ku baax la. Ñooñ seen kër dañuy partager. Waaw waaw, seen papa moo daan demal boppam marché ndax bëgg njaboot, mën a toog tubaari kàlla, mën a jënd jën yu mag, mën a jënd yàpp xar. Pa Mass Ndiaye Yàlla na ko Yàlla yërëm, loolu du jikkoom. Mbaye Sy ku baax la. Am na ñu nekk ca orchestre ba ne tey ñu ngay tukkeek am lu ne, Yàlla ci loxoom boobu la ko jaarale. Mbaye Sy kum for indi na la foofu. Kon du kooku moom mooy toroxal kenn, wala du kooku moom mooy siis kenn. Waa kay, peut-être nag jote du ñàkk, mais nit nag danga koy waxal jikkoom. Man dama koo xam, mu yar ma, mu nekk sama mag, mais loolu moom du jikkoom. Soxorut, iñaanut, siisut. Bu siisoon soxor kon Ramadan gi xanaa ñëpp kon dañuy quitté, parce que ña fa ñëw xaaj ba yëpp moom moo leen fa indi. Ba ca awkat bu góor boobu moom moo ko fa indi. Yaa ngi dégg Awa Bànna yaa tey ji su fa feccee, Yàlla ak Mbaye Seck, sëñ Fallou ak Benjamin moo tax tey mu fecc fa, ak keneen ak keneen, ba ci Sénat yi sax buñ demee bay senab Waly, Yàlla ci moom la ko jaarale. Kon nag tey du ngeen ko bëgg a def nagu sarax naan dafa soxor, soxorul. Man digganteem ak Waly sama yoon nekku ci, parce que ay cousin cousine lañ, xëy na loolu ñoom ñoo ko sekk. Waaw, mais loolu moom nekkul jukkoom. Dama koo xam dans la vraie vie. Nit nag boo ko xamalee lu baax danga ko koy seereel. Man noonu laa mel. Baye Zal indiwul Awa Banaya de. Awa Banaya sëñ Falloo ko fa indi, Fallou Benjamin. Baye Zal indiwul Awa Banaya, man duma waxantu. Waaw kay, Awa Banaya bu feccee foofu waa kër Pamas Ndiaye yooyu moo tax ñu fecc, mu fecc ci Waly. Ñooñu dama ne la ñañ indi ca Waly bari na. Orchestre buñ ko xaajoon xaaj bépp ñoom ñoo leen fa indi. Ay nit ñu baax lañ, ñu mën a partager. Loolu nekkul seen jikko.
Te loolu sax dafa mënta nekk parce que njoletaal ñun ñëpp ñun ñoo bokk suñu Pikine. Gëw ma ne ñoom ñaar dinañ am problème. Xam ngeen yéen da ngeen di mélanger. Waa erreur la, jeex na, loolu jarul polémique. Loolu jarul polémique. Mais Youssou Ndour laa bëgg ngir Yàlla. Ngeen bàyyi Youssou Ndour mi ngeen di tëkkale. Wally Seck ci boppam Youssou Ndour moo ko war a woo ci ba pare nee na ko après dinaa la gis. Yaa ngi dégg, mu teg ko ci code, jox ko lenge yi, wax ko tubaarikàlla, jox ko numéro Phil Collins. Daa ngi dégg, jëkkër yëkkati numéro Johnny Hallyday ne ko Wally Johnny Hallyday numéro ma ngi noonu. Yëkkati tubaarikàlla numéro Marie Chérie ne ko Wally numéro Marie Chérie mu ngi noonu. Yaa ngi dégg, yëkkati ay ñoom Elton John seen numéro téléphone yëpp ne ko Wally numéro Elton John mu ngi nii. Ñun loolu la ñuy xaar ci Youssou Ndour, mais seen bassesse yi ngeen di wax nii ñun lijjantiwuñu loolu. Du dëgg, Wally moo war a intelligent, jaamu soxlaam ban foqati ba foqati li mu bëgg a foqati ci Youssou Ndour. Waaw, wax ji lii kese la, mais bu leen fi nekk sax di leen jéem a concurrence parce que du match. Loolu mu ngi mel ni nga jël Barcelone di ko booleeg ASC Daagu Daan. Xam nga tey nga jël Barça nga di ko booleeg ASC Daagu Daan, xam nga loolu moom du match. Loolu du match, loolu du match, arrêté leen. Waa kon nag man gisuma ci benn polémique. Man mii toog gënoo leen maa bëgg Wally Seck. Waa mais ñëw boobu noonu mu fa ñëw amul humiliation, amul dara, lépp a nice, bu leen ko salteel. Non, man tudduma turu kenn, man Boucher seetaanu ma sax laay fam bi. Boucher moom ku ne xam na ne li muy kafa ëpp, est-ce que loolu muy wax sax nekk na ci moom à 100%? Waaw, te man moom dama ko gisatul ak Pape Diouf sax, xaw ma sax lu xew. Moom tam gëj naa wax ay waxu Pape Diouf de, lan la foofu, xanaa kaa dafa am foofu moom Boucher, te moom ci Pape Diouf lañ ko xamee woon. Wally Seck kenn bañu ko, Wally Sénégal ñëpp ko bëgg, ñu koy bañ bañ lu nii sax dañ koy bañ bañ lu. Waa c'est que staff rek, staffam bi ñoom ñoo ko war a jàppale, mu am staff boo xam ne dañ koy liggéeyal. Waaw, ku mel ni Baye Zal, kooku noonu liggéeykat la, kooku day jël ay affiche Wally. Man mi keroog day yónnee na ma Wally Jurbel bi ne ma jàpp ci ngir Yàlla rek nga publier ma lii, naan ma sarax ma ne ma publier ma lii. Waaw, kooku jàmbaar la. Waaw. Kan moo nekk ci Malick Naar sax? Mu ngi États-Unis. Non, man moom dégluwuma. Waa ak Pascal jàmbaar la. Man moom wax dëgg Yàlla li kii di wax, comme li Boucher di wax, dégluwuma ko ba pare seetaanuma tam laay fam, Yàlla rek ma tiim. Mais dama gis polémique rek, gis vidéo yi commencé bari, moo tax ma taal sama live. Waaw, parce que man li Boucher wax dégluwuma ko. Non,